Ñooñam moom Farba Ngom aussi, gis nañ mobilisation bi ñu def samedi passé fële sa Ourossogui pour que ñu libéré ko sans condition. D'ailleurs dajale nañ 1 milliard yoo xamante ne nii seen i dërëm moom lañ boole. Ndax tey, bon, loolu noonu am ak yéen itam récemment li ngeen defoon tey, boo leen defoon bloc yéen ñëpp ñi nga xamante ni da ngeen jàpp que ne bon, seeni leaders yi ñu jàpp wàllum politique rek moo si laxas, xeex bi du gën a yomb côté boobu noonu. Mais surtout itam, est-ce que d'une part aussi amul pression boo xamante ni teg ngeen ko justice, vu que le temps de la justice n'est pas le temps des hommes comme ni ko ñu bëri di waxee? Ndax tamit jotul ñu bàyyi liggéey bi mu def, ndax jotul ñu bàyyi justice mu def liggéeyam tout simplement, sans pour autant ñu koy teg benn pression pour yenn libération yi?
Abdou Aziz, man responsable politique laa ci ginnaaw Lat Diop te kilifa laa, mag laa.
Oui.
Président Lat Diop, li mu jàngal ay nitam mooy lépp teg leen ko ci yoon, nangul leen yoon li muy dox moom.
Ay décision am.
Ba ngeen ci am résultat. Wante tënk googu mu ñu tënk ñun moo waral ñu tënk njaboot gi. Mais Yàlla seede na ne bu ñu leen bàyyi woon 24 heures, 24 heures laa la wax, réew mi dana def dóom. Li ma la wax du caaxaan, fii laa la koy waxee, nëbbuma ko, dama koy wax ca kaw. Lat dafa gëm yoon, dafa gëm justice, dafa gëm réewam. Tax na toujours waxam mooy: bugguma ko toj, bugguma ko yàq, bugguma ko saaga.
Loolu baax.
Mais kii, c'est un homme sérieux. Nit ku mel noonu, boo séqeek moom, da nga war a góorgóorlu. Mais dañoo defe ne Lat Diop amul ay xeexkat, wala Farba amul ay xeexkat, wala ñeneen amuñu ay xeexkat. Am na ñu leen ëppale ay xeexkat 100 000 yoon. Xeex dafa civilisé wul Sénégal, soxlaatu ko. Kon li feeñ ci Farba nii, exemple la bu leer de, dafa am lu muy wone. Nañu xam ni ñu yore réew mi te dellu ginnaaw, delloo si réew mi ci jàmm. Histoire ñëpp a ko mën.
Baaxul.
Bisu dund du bisu dee, bisu dee du bisu dund. Nit nag dafay àgg foo xam bis bu fa àggee day jàmmaarloog yow, lu mu am jël. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla buñ ci àgg. Fi ñu teg seen tànk nag, buñ ko teggewul, du ma ne nitu Lat Diop wala nitu Farba, nitu Masamba, Sénégalais yëpp ay jógandoo ci seen kaw. Loolu nañ ko xam, bu ñu ko xamul nañ ci def seen xel. Kenn làqu leen ko, kenn yéenewu leen lu ñaaw, kenn yéenewu leen safaan, parce que ñun ñoom bu ñu réussir, mais ñu Sénégal ñun ñoo koy ndamoo, dañ ciy kontaan. Parce que man bu ma génnoon tey dem beneen réew, mais ñu ne président Diomaye am na lu mu réussir, man la ko defal. Le premier ministre Ousmane Sonko am na lu mu réussir, man la ko defal. Mais pourquoi côté boobu mënuñ cee taxaw tañ ci nit ñi ci benn côté? Moom loo wax, moom li muy wax mooy danañ leen faxas, danañ leen def nii, danañ leen def ne. Yow bàyyiwoo kenn, kenn nga bàyyiwul ci réew mi, kenn nga yaakaar ne bloc boobu nag léegi du ñu dem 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 ba dajaloo doon benn place. Loo yaakaar?
Fépp fépp nga yaakaar.
Bu ñu teggiwul seen tànk, fi la ñu jëm. Te gis nga, dama lay wax benn affaire: ñun njabootu Lat Diop teggiwuñu suñ tànk tey, teggiwuñ ko ëllëg.
Merci.
Fii may wax ak yow, démb si guddi maa ngi si réunion ba 11h si guddi. Ma wax la ko boog mu leer, nëbbuma ko.
Lépp rek pour ça.
Kuy nëbbatu du ne fee laay nekk wala nangam. Gis nga, mi ngi fi. Bokkul ak maa ngi nii, man maa ngi nii. Dama lay wax lu leer nag. Nañu teggi seen tànk, jàmmal réew mi, liggéeyal réew mi. Réew mi sant leen, gërëm leen, ñu dem toog noppalu. Bu ñu ko defut, li wér te wóor mooy jafe-jafe bi su ñëw seen kaw lay ñëw jëm. Bassirou Diomaye Faye, président bi nag, moo ciy ëppale parce que moom lañ fal, na jël ay matuwaayam.
Merci.
Farba Ngom nañu ko libéré. Ay Badara Gadiaga, ay ñoom nu mu tuddati, xale bi chroniqueur bi.
Bachir Fofana, Abdou Nguer.
Waaw, Abdou Nguer, ñoom ñëpp lu ñu leen di téye, ay ñoom la Diop, lu ñu leen di téye, nañ leen bàyyi ngir Yàlla. Li ñu soxla mooy jàmm la ñu soxla, ñoom ñu liggéeyal ñu gis. Loolu la ñu soxla, soxlawuñu leneen.
Merci. Wàllum politique ak décision bu Conseil constitutionnel si soppite gi ñu defoon si règlement intérieur bu Assemblée nationale le mois dernier, déjà am na si yoo xamante ni invalidé nañ ko, muy disposition yi nga xamante ni daanaka soxal na article 56 bi ni mel, mu soxal convocation magistrat yi une fois avis premier ministre de la justice. Bon, est-ce que kay tey jàpp nga ne loolu ndamal Sénégal la par rapport ak Conseil constitutionnel, décision bi mu ko bañe noonu ak député yi ñoom niñ ko voté à l'unanimité, daanaka ñoom ñëpp ñu ànd si wàllu yu ni mel déjà? Ndax jàpp nga ne ndamal Sénégal la si côté yoon? Mais surtout itam, est-ce que jotul quand même ñu xoolaat lépp loo xamante ni war nañ ko jël comme décision, moo xam vote wala leneen, ñu segg ko, seggaat ko ba une fois accéder si cappaandaw ga rek ñu war leen ñu bañ leen a rejeter comme niñ ko defee nii?
Merci beaucoup.
Abdou Aziz, da ngaa ñëw fu ma neex te ma am ci mbégte loolu. Xam nga lu tax ma am ci mbégte?
Pourquoi?
Mooy justice dafa jëlaat li mu moom, téyewaatal ko boppam. Won leen ni ñun xaaruñu Jean wala Paul wala Ibra wala Pathé, dañ ko jëlal seen bopp. Mooy li ñuy wax ni Sénégal dañuy toll foo xam li ñu moom dañ koy jëlal seen bopp. Loolu lan moo ko waral? Assemblée boo xam ne bi benn waay la ñu nekkal, luy xalaatam wala luy bëgg-bëggam war nañ cee daw dem, du ñu réfléchir xool ba xam ndax lii méngoo na ak charte réew mi wala déet. Njuumte googu mën na leen bañ a dal, parce que ñoom jàpp nañ ay borom xam-xam lañ, am nañ chance su ñëw jël réew mi. Assemblée bi ñoo fi ëpp doole, ñoo fi mën. Pourquoi faute boobu di leen dal? Moo tax damay jaaraamal waa justice bu baax, dama leen di delloo njukkal, ne leen foofu ñu taxaw foofu la réew mi, fi ñu ko téye foofu la. Réew mi dafa am ay bànqaas yoo xam ne ku ko bëgg màbbu da ngay sonal sa bopp te da nga ciy ñaaw. Dañuy xëy teg ko ci journal yi léegi, avant 48 heures nga wër àdduna xam ne yow juum nga, li nga def du noonu. Ñii nañu def attention fi ñu jëmale réew mi. Réew mi du nii, fi ñu ko jëlee ba fi ñu egsi du fii. Nañu delluwaat ginnaaw tuuti, taxawaat, xool fi ñu jëm fan la.
Nan ngay
Justice du lu ñuy fowee. Un député nan la mën a ñëwee jàkkaarloog un juge wala un avocat bu nga xam dafa jàng ba yëy sagaram, ñëw taxaw bëgg koo poser ay questions, bëgg koo détruire, bëgg koo indil ay problème?
C'est pas une démocratie.
Te kooku Waaw, te kooku du jël ay matuwaayam. Man boo jëlee sa pistolet di ñëw, sama bazooka lay jël jàkkaarloog yow fu mu yam neex. Bala ngaa egg sax, boo yeexee sa kaw lañ may teggee. Justice loolu la def assemblée bi, man dama cey bëgg.
Ban tey ban jàngat ngay def si 14e législature bi fi passé ak 15e législature bi? Ndax am na coppite? Ak itam ban législature moo la si gën a, ban moo gën a nekk représentant véritablement du peuple?
Abdou Aziz, yaa ngi may cuqutaan. Man ñii ba ñu commencé ba léegi gisaguma dara lu leer ci samay bët, gisaguma dara lu leer ci sama xel, gisaguma ko. Ci gàttal, mboolem lu fi mas a jaar man moo ma gën a lii ma gis nii. Xanaa lenn de ñu changé.
Amagul de.
Lenn de ñu changé, ñoom wëlbatiku taxaw fi ñu war a taxawee. Man dama leen fay fekk si parce que sénégalais la, mais dañ faa taxawagul ba pare bañ ne duñ fa dem. Li xale bi wax naan daa bañ a dem, ñoom dañoo bañ a dem de, ñoom dañoo bañ a dem, mais dinañ dem parce que sénégalais yi lañ ko digaaleel. Foofu du ma fi mën a sori, Abdou Aziz, parce que li ma fi gis nii man doyuma.
Parce que fëriñ Aja Bamba, par rapport ak Conseil constitutionnel rejeté règlement intérieur bu Assemblée nationale récemment, ñu voté ko si lu soxal article 56 bi permettre ñu mën a déglu yenn si magistrat yi bu fekkee ne am nañu avis ministre de la Justice. Mu nekk rejet ba nga xamante ne nii opposition bi ñu ngi yuuxu, jàpp ko ne ndam la, mais quand même daanaka ñoom opposition bi, yenn si député yi aussi àndoon nañ si votu règlement intérieur bu Assemblée nationale boobee. Tey déjà ndax yow jàpp nga ne ndam la si côté opposition bi? Mais surtout itam comme question bi ni ma ko posé Papa Djibi, ndax nekkul ne rek loo xamante ni dañu war a jaajëfalaat waa justice, ñoom ñi nga xamante ni vraiment gis nañ loo xam ne mi ngi raam.